Macha Allah, ñu ñëw si date bi nga xamante ni moom nga waroon bëree le 5 novembre, sa digganteeg le penseur de Waalo, Lac de Guiers 2. Date bi ñu repoussé ko ba le 19 novembre. En tant que yow mi athlète bi nga déggee loolu, sa jàngat bu njëkk lan la?
Waaw, bi ma déggee loolu mooy jaam mébét rek la am, bëgg rek la am, mais li soobu Yàlla moom moo ko xam. Waaw, te moom moo ko attan aussi. Kon tey boo xoolee tey le 5 novembre laa waroon a bëre, ñu indi ma le 19 novembre, amul différence. Waaw, kon ñu si wax waa jàmbaar let's go, di leen wax ne promo bi il est temps mu tàmbali.
War na dem de.
Waaw, il est temps parce que bis bu mag la.
2 mois si des.
Wala ñoom le 19 bi pare wuñu bo ah
Doy na waar de. Jibi wuyul Assane.
Alaaji Mansour wala Assane.
Assane, waxal ak Assane.
Assane ah.
Waaw, Assane.
Waaw, mais Assane xanaa da nga ragal bo looy xaar?
Léegi
Waaw, bis bi man pare naa de, pare naa de, man lu kum le 19 ngeen wax.
même la déggee nee na pare na.
Waaw, Lac de Guiers moom yàgg na pare.
Waaw, moom nee na moom pare na bu yàgg.
Lac de Guiers yàgg na pare.
Yow dégg naa 3 mois yaa ngi dugg jël groupement mënoo
Waaw, mais booba léegi nag maa ngi ci li ma war a nekk, parce que tey bëre ku mel ni Lac de Guiers
bëre ku mel ni Lac de Guiers yombul.
déedéet.
Si naka?
Ah, parce que responsabilité yi si nekk. Ok, il faut nga mature. Ok, il faut nga nekk ki nga xamante ne tey Lac de Guiers ku ko xam xam ne Lac de Guiers nekkul cuune. Ah, deuxième la chose mooy Lac de Guiers dafa nekk mbër boo xamante ne tey ku soxorul. Ok, ku mu gënul nekk champion fii Sénégal gënoo ko nekk champion. Parce que tey yow mun nga ma génneel ay defetu Lac de Guiers, ama seen rek ko daan.
Daan na Eumeu Sène.
Ok, kon kooku champion bu mag la. Kon tey kon kooku champion la boo xamante ne man boo ma waxee pare na wala parewul, man gëm naa ko, gëm naa ne pare na. Mais yow leneen a ngi nii loo xam ne xamoo lu mu doon.
Yow mii leneen comme
Waaw, leneen mooy loo xamante ne yow xamoo kum lu mu doon. Ok, kon tey man lii ma nekk nii tey damay sant Yàlla. Li tax may sant Yàlla mooy tey, ok, ñu bari tey séntu woon ñu tey dinaa ñëw si làmb bay bëreeg Lac de Guiers.
yaa ngi bëri.
Waaw, kon tey loolu bu ma ko amee ma am ku mel ni Lac de Guiers, il faut nga jox ko cër sa waay. Man Lac de Guiers jotaay boo mën a dem wala jotaay bu ma mën a dem, koo mën a dégg muy wax danaan non, Siteu amul dara si Lac de Guiers.
Gars yi ne moom doole bi, gars yi dañ doole lañ lay tiitaroo,
Amul dara, amul dara. Waaw, léegi lan la ñuy wax?
doole bi lañ lay tiitaroo.
Doole.
Waaw,
Waaw, doole kan moo ko am?
Yàlla.
Waaw, kon sa waay, kon la moo tax nga war ma tiital doole?
Gars yi dañoo koy waxtu.
Waaw, léegi man du ma jaamu Yàlla, Yàlla mënu ma may doole.
Waaw, saa yi de moom Siteu pare na moom.
Waaw, kon jeex na. Waaw, non, li pare loolu Yàlla moo xam, mais dama la ne Lac de Guiers man maa njëkk a pare pour jëflante ak moom.
Mais lan moo la gën a neex si loolu? Parce que dégg naa si communication yu bëri da ngay wax loolu. Lac de Guiers man maa la jëlal sama bopp, kenn ku lu jël man maa la taamu jëlal la sama bopp. Lan la, dafa am la nga bëgg a wane wala?
Waa, li tax ma war ma jël ko mooy dafa am ñu bari ñoo xamante ne tey si àdduna boo xoolee tey dañuy jël Lac de Guiers da ngay minimiser. Ok, te Lac de Guiers moo ëpp qualité yëpp. Lan ka Lac de Guiers moo ëppale, moo leen ëppale qualité yëpp. Ok, kon tey man bu ma demee tey ba jël ko nit boobu, man day baax ma xamal nit ñi ki ma jël kan la. Jëluma kuy tëdd di nelaw rek. Voilà, jëluma koo xamal da ngay ñëw rek jëlee ko fu mu nekk.
Maa la wax
Voilà, léegi nag man damay ñaan Yàlla argument yooyu nga xamante ni moo koy jëlee, man ma jéem ko dem uti ko. Xaw ma yaa ngi may dégg.
maa lay dégg bu baax.
Waaw, ba mu mat si mat sëkk. Léegi bu may ñëw di jëflanteeg moom pour Yàlla dimbali ma day yomb. Waaw, léegi damay bañ a nax sama bopp.
Xam nga daal li la war yow.
Waaw, li ma war mooy nekk naa ci chaque jour, maa ngi ci fula bi, maa ngi koy dégager. Cër bi ma ko war a jox dinaa ko jox ba keneen ki toog fële. Ah, du ne Siteu xamul si li mu dugg. Waaw, xam si li mu dugg, pare pour jël responsabilité boobu. Waaw, moo tax tey ma jox ko cër bu moom. Mais bisu combat ba boo ma gisee may dox rek nga xam ne kii dafa décidé.
Nga xam ne daal Siteu
Waaw, maanaam yërëmul boppam.
daal Lac de Guiers 2 moom lan la war mu defaat si Siteu si yoonu làmbam?
Daan Lac de Guiers.
Kenn daal kenn ko daal
Waaye Lac de Guiers kay daan ko koy mooy sama ñoom ñëpp, man maay seen roi des arènes. Man bu ma daanee Lac de Guiers la moo ma dese si làmb.
dara.
Waaw, kon jeex na, mooy li ma la wax. Parce que man bi may ñëw si làmb, bu ko nit ñi fàtte, man bi may ñëw si làmb dama ñëw ñu jàppee ma benn genre comédien boo xamante ne ok yee, te boobu fekk man maa ngi gëm sama bopp 1000%.
Dëgg la.
Ok, bu may wax maanaam gëm-gëm bi may waxee yow tey nga koy gis tey caaxaan.
Ñu bëri jàpp ne day caaxaan.
Ok, may raam di ñëw di ñëw bu ñëw ba tey Lac de Guiers ku jëful wala ku nekkul ndaanaan doo bëre ak moom de.
Kon lu tax man sama ndaanaan nit ñi duñ ko wax?
Yow sa parcours dafa garaaw.
Voilà, ok.
Ay ndaanaan rek nga bëreel.
Voilà, léegi nag ak man yow méttetu xeetu nit bi ma doon mooy sama bind, sama poids. Ok, tollu ma nit ni mbër yi, nuróowu ma sax mbër. Ok, kon léegi di jëf-jëfu mbër, kon affaire bi du wax, affaire bi du wax, affaire bi gëm-gëm la ak ànd ak ñi nga war a àndal. Tey gis nga ñi may àndal depuis ma nekk xale, maa ngi ànd ak ñoom si lii ma nekk. Kon lii dama ko gëm, gëmantuwuma ko. Dafa nekk métier boo xamante ne tey yee maa kii aha waxuma respecté ko sax dafa tuuti si wax, mais man ak ki nga xamante ne soudeur bi xëy di dem di liggéeyi, ak ki nga xamante ne tey mooy xëy dem toog ci bureau yi, ak ki nga xamante ne tey moom mooy xëy dem dugg si géej gi waa di napp ngir tedd, man ak kooku ñoo yem même métier. Parce que man bu ma xëyee damay dem entraîner ji, bu làmb amee rek
Nga ñëw.
mu ñëw wane sama bopp. Ok, kon loolu mooy sama métier. Kon dama si dem ba mu jeex. Diiran boobu léegi maa ngi ci Yàlla di may sagal, Yàlla di may suturaal. Dégg nga ma, tey cër bi ma ci am ndamoo ma ko, mais amul nit ci àdduna fii nii si Sénégal fii, amul nit buy def man li may def ci làmb, amul. Parce que dama koy jox argument ba mu mat.
Dëgg la. Macha Allah.
Waaw, kon sant Yàlla.
Macha Allah, sant Yàlla.
Waaw, léegi nag kooku nag mooy man. Waaw, muy taalibe.
Mooy Siteu.
Waaw, muy leneen li nga xamante ne tey mu ngi ci man loo xam ne xaw ma ko.
Dëgg la.
Kon Lac de Guiers kooku lay bëreel.
Kooku lay bëre.
Waaw, Lac de Guiers kooku lay bëreel.
Combat bi daal moom combat la daal bi nga xamante ni daal Siteu pare na ko daal.
Non, combat bu rëy la, combat bu rëy la, combat boo xamante ne yow Lac de Guiers bu ma xeebee xeeb xal buy lakk daay de.
Bari bu la xew na musibam.
Non, dama laa ne bu ma xeebee xeeb xal buy lakk daay, xam nga daay
Daay da mooy genre mboob bi nu teg yooyu kii nga xam xal mooy lu kii luy lakkee
xal mooy lan? Waaw, luy laqee. Waaw, dama la ne bu ma xeebee xeeb loo xamante ne day lakk daayam.
xeb lu koy lakk loolu musiba la.
Waaw, musiba la. Waaw, kon Lac de Guiers man mu leer ma mu ñàkk ma leer, cër bi ma ko jox rek la ma jox.
Di nga jëflante ak moom.
Mais bu ma jëflantewul ak moom lan laay def? Yow man dinaa jël waa jàmbaar signé seen label.
Jàmbaar la bañ nekk ba tudd moom jàmbaar
Waa léegi seen xaalis nga yaakaar si noonu. Ah non, sa waay loolu ay waxi kese la de.
moom yomb de.
Waaw, man jour combat boo xoolee sama kanam nga xam ne jàmbaar dëgg ngi nii di dox, parce que doo ma xool mukk ba yërëm ma.
Macha Allah, macha Allah, loolu 19 la. Macha Allah, fi lañ koy tëjee saison bi ñu génn yaakaar naa bëree nga si.
Waaw.
Tey saison bi tëj na. Tey Siteu boo doon tiré benn bilan si li passé, côté négatif ak côté positif, looy wax?
Waaw, man yaakaar naa ne sa waay man awma lu muy tirer quoi. Ok, parce que man dañ ma war a tirer sax pour man. Ok, man dañ ma war a corriger, mais pas man may corriger waate. Mais licence daal làmb nekk na loo xamante ne métier la boo xamante ne, métier la boo xamante ne dañoo war a xam dayoor bi, xam lan lañ am, lan la li ñu am ak li ñu moom, dañoo war a xam lan la ba pare. Parce que tey soo xoolee tey am na mbër yu bari yoo xamante ne tey boo leen seetaanee rek naw mbër. Waaw, mais am na mbër yoo xamante ne tey boo leen seetaanee rek xeeb mbër. Waaw, kon ngelawaay tey lépp lu ñuy xeebee ñu moytu ko ñun. Voilà, te tey am naa gis naa benn philosophie si làmb loo xamante ne loolu noonu man de ñaanuma Yàlla mu dal ma sama àdduna, te yéenewu ma ko nit aussi. Waaw, te neexuma muy ñi nga xamante ne tey da ngay gis mbër yoo xamante ne tey dañuy ànd ak seen moromu mbër tey mu neex ñu tagg leen wax leen lu baax, suba mu metti nga xalab nit ki pour lan?
Ñu xalab la. Phénomène boobu moom doy na waar.
Waaw, léegi loolu kooku ngay xalab, kooku ngay xalab, yow da ngaa yaakaar da ngaa yem ci xalab ko. Man sama genre bu ma la séenee ngay xalab keneen,
Doo lay rey.
déedéet, bu ma la gisee ngay xalab keneen, man dama lay considérer comme moom,
Ok, nga jàpp ne
parce que yow xalaboo ko, sa bopp ngay xalab.
dëgg la,
Dégg nga, sag mu ngi tàmbalee si doomu aadama.
dëgg la.
Gis nga nit boo leen di ànd ba mënatoo leen ànd, waaye ngelawaay nga téye sa bopp te jàpp sa njàmbur.
Ku nekk dem.
Waaw, parce que loolu Yàlla moo bind loolu. Yàlla moo bindee ànd moo xamante ne ay nit bu ñuy ànd mbégte ak manoore ak xol yi nangu moo tax ñuy ànd. Bu ñu mënatul ànd, yorul sa wërsëg, yoroo wërsëgam, kenn yorul wërsëgu kenn. Mais gis nga kàddu bu rafet dafa rafet su gor.
Tey am na kàddu yoo xam ne yaa ngi koy wax nii, nit ki di lay seetaan, nga yaakaar yaa ngi defar, mais yaa ngi yàq. Yàqoo yow sa bopp nga yàqal, parce que ana ki la waroon a ñeme te naan est-ce que kii jar naa ñeme, est-ce que kii waaji la, dégg nga? Parce que lan sutura ana moo ana sutura.
Surtout loolu.
Waaw, ana sutura da moo tax Yàlla def guddi.
Sutura.
Ah waaw, ok. Kon doomu aadama yow, nit ki yow nga xam sa bopp moo gën a wóor nga ne non, man dama wóolu sama bopp wala xam naa lii wala kële laa.
Ngay jéem a xam
Parce que doomu aadama yow tey ana li nekk ci yow, yow mii ak muy man mii, ana li nekk ci yow loo xam ne du jeex, loo xam ne tey bëggoon nit gis ko.
Bari na de.
Waaw, kon nañ suturaalante, nañ joxante cër, dégg nga? Kii ànd ak nit ngir teraanga, wallaay boo mu nee bàyyil.
Nga bàyyi ko.
Waaw, boo mu nee bàyyil, parce que wuyut ki lay jox suba dootul amati.
Dëgg la.
Te bu la joxatul lu ñaaw nga koy wax xanaa.
Ah, doy na waar.
Waaw, kon nañ ànd te Yàlla tax.
Macha Allah.
Isaan yërmande.
Macha Allah.
Barke maam Serafal.
Am na solo.
Yërmande, yërmande lum la mayul du la ko xañ.
Du la ko xamee.
Dégg nga, yar lum la mayul du la ko xañ.
Dëgg la.
Gis nga gone bu taxaw ba wóolu boppam ba yëkkati ne faalewu ma kenn. Waaw, fexeel nag na nga yëkkatiwaat sa beneen loxo bi ne yow tamit ne kenn faalewu la.
Maa la wax loolu.
Mais boo faalee nit ñi, nit ñi dañ lay faaloo, dañ lay safoo, dañ lay bëgg.
Dëgg la.
Boo yëgee nit ñi ñu yëg la. Boo wàccee sa bopp, ñun isaan ak yërmande rek moo nekk si ñun. Dañ lay jox yërmande sa waay, dañ lay isaan, dañuy xam yow yaay kan. Ñun jamono ji foofu lañ toll, mais tollatuñu fu ñuy yàqantee, tollatuñu foofu. Fuñ toll mooy lii bisu Maam Bamba bi baax bernel, foofu lañ toll.
Defar. Dëgg la.
Waaw, di jégalu nag. Waaw, parce que nee nañ kàddu yombul, wax yombul.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit lépp luñ fi wax loo xamante ne ah day lore rek ñun la, ñu jégal ñu.
Surtout suñu mat.
Waaw, su ñun la, suñ ñàkk matati la. Mais lépp luñ fi wax loo xam ne lu baax la, ñu xam ne ah dañ ko bëgg a partager ak ñëpp. Waaw, te xam ne ndaw bu mu mën a doon, lépp looy wut si àdduna te nangu woo sonn, doo am dara.
Donc ñëpp njëriñ. Dëgg la.
Da ngay nax sa bopp rek, doo am dara. Billaay wallaay, da ngay taay, da ngay sonn, parce que yow da ngaa bëgg te sonnoo, da ngaa bëgg te bëggoo jóg.
Te ku nekk nga mel ko.
Muy ñëpp,
Dëgg la.
muy ñëpp, fekk na nga bëgg a dund mbégte te sonnoo sa waaye mbégte boobu kañ da ngay toog mu fekk si la.
Déedéet, du ñëw de, du ñëw de.
Ah yow da ngaa bëgg a sangu te yow bëggoo jéem a jóg pour dem si robinet bi pour dëgg du si douche bi, loolu fan la am. Da ngaa bëgg a sol lu rafet te yow nangu woo sonn pour jënd, kan moo la koy jëndal?
Doy na waar de.
Ah waa léegi nag yow kooku nga yaakaar moom fa la yaakaar?
Yaakaar ci nit te bu la jox la nga xas.
Ah si nit la yaakaaraat, kooku bu amul si moom, moom yow nan ngay jotee si moom?
Doy na waar.
Kon léegi buñ naxante nañ ànd si yërmande te ànd si dëgg.
Dëgg la.
Lu dul dem nga wax ni ki du dem, lii dem nga ne ko ah lii luy dem la. Loolay àdduna. Ñi mën a ànd ànd, ñi mënul ànd ñu xam ne ñii mënuñu ànd si yërmande nag.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm.
Mais sa diggante waa yàgg waa jàmbaar balaa ngay tëj.
Waaw waaw
Daaw ñoo la tëggaloon, ñoo la tëggalaatoon sa diggante yàgg Lac de Guiers. Mu mel dafa am confiance bi nga xamante ni waa jàmbaar dañ ko am si yow Siteu.
waaw waaw. Jàmbaar nag, man jàmbaar laa quoi, ñoom seen label yow man moom laay xeeñ.
Dëgg la, ñu ko xeeñ de pour na kay.
Waaw, dégg nga, jàmbaar seen slogan man loolu laay xeeñ. Waaw, te jàmbaar nag fu mu jaar bëgg jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, ñoom dañoo jaraandal. Mansour Ba, maa ngi lay sant di lay gërëm. Sant ma la ngir sa jëf wala sa dara, mais dama la sant ngir fulaam, faydaam, dégg nga, jëfam. Waaw, donte xale nga, donte yàggoo fi, rafet na. Waaw, te ñun rafet nañ jor parce que kan waajuram.
Dëgg la.
Waaw, Père Ba, ñun bañ nekkee booy ba léegi xam nañ ko si làmb.
Père man Père Ba ndeysaan.
Waaw, mu yàgg jàppale mbër, yàgg sonn si mbër. Kon tey ñun buñ gisee doomam muy def liggéey boo xamante ne tey liggéey bu jéggi dayor la, ñun mënuñu lu dul collaborer ak moom.
Waaw, c'est remarquable loolu.
Waxuma laa nag man label bi man dama si am cër.
Macha Allah.
Moom bu si doon 5%, man 6% la. Yaa ngi dégg?
Macha Allah.
Kon tey moom ñoo ngi koy ñaanal moom lu mu sumb nii mu song ko rek, mais tamit mu jóg aussi te xam ne làmb promo moo ko yor.
Moo ko yor.
Waaw, làmb li nga xamante ne tey maanaam tëggu ko rek fay mbëri rek yoru ko. Waaw, nañu jóg liggéey, kenn ku si nekk nga jàppee mbir mi comme sa yëf. Boo ko defee noonu rek mu neex.
Macha Allah.
Waaw, ñu yaatal si nag ñëpp. Waaw, nañ jël xelu ñëpp.
Ubbil porte ñëpp.
Waaw, ubbil porte ñëpp, parce que loolu mooy tax tey moom mu mun a doon Mansour.
Déglu ñëpp.
Ñaan nañ Yàlla fii ak 10 ans mu def créer même événement yi.
Dëgg la.
Waaw, te Mansour man damaa pare pour ànd ak moom de.
Pour bàyyi ko.
Déedéet, Mansour Yow kan mooy Mansour di ko bàyyi? Kan mooy mos lii nii di ko bàyyi?
Nit ku baax la de moom.
Waaye ba pare lu mu la wax kàddoom, lu mu la wax dëgg la.
Ndeysaan, loolu yombul.
Waaw, kon ñoo ngi koy ñaanal moom lu mu bëgg Yàlla suñu borom jàppale ko ci. Di nuyu àdduna, di woo jàmm gën, Sicap Mbao, Kër Mbay Fall, Zac Mbao, Petit Mbao, Grand Mbao, Tëngéej, Rufisque, man foofu mooy sama ville.
Tëngéej.
Waaw, xam nga nit ñi dañ naan Ndakaaru mooy seen ville, Almadi, man Tëngéej mooy sama ville.
La moo tax nga taamu Tëngéej?
Maa ngi woo parce que Tëngéej dafa amul lu ko gën a rëy, amul lu ko gën a màgg. Lay wër si àdduna mu ngi Tëngéej.
Muy Tëngéej.
Waaw, te Tëngéej nag mooy première ville, moo jiitu ko ñu xamuma la foo mun a gis. Kon tey ñun foofu ñoo ngi leen di sargal, di woo lébu yi, di leen wax ne fukki penc ak ñaar yëpp maa leen di woo. Xoyaaw foole séeréer we nu xana leyaw séeréer kama dunale Jongwaar ka xatuna Ñojoor bo Fayako, mi simna nuun, gidma nuun, o ɓi nuun, o ndokor nuun, o ndaa nuun. Leya nuun nga combat fa neke jang ma janginum pour dara, jangam na jang lam séeréer, jangin lam bëgg bëgg yes, mais jangin tamit lam tokores te ref Yaya. I xooya séeréer fop koy, leya den nga combat fa neke a moƴanaam a moƴan combat ke jema fop bu séeréer fop a siktaam. Yaam a siktangam ana siktu o poden, o ɓi nuun, o ndaa nuun teno siktu. I to mi ke moƴaxama fel te ref nga ɓaato ɓisi gon ke refna séeréer mete reɗ ina ken xeɗa donte sax wate maaga, mais i ndaknin mete reɗ ina ken xeɗa roog yaal leyanga séeréer fop ka xatuna a Ñoƴor bo Fayako mi xooya den nu ngara siktaam o ɓiy Jongwar, o ɓiy a Ndun. I dama woo samay mbokk rek.
Macha Allah.
Waaw, di leen wax ne ñoom ñëpp awma seen fay. Waaw, te awma nag lu leen sut. Waaw, nit mbokkam du dëgg.
Maa la wax loolu.
Waaw, beneen bi may wax mooy maa ngi bëggee ñi may jàppale, ku mel ni Ousmane Sy.
Ousmane Sy.
Ousmane Sy, Ousmane Sy, maa ngi koy sant di koy gërëm. Encore Issa Ousmane Sy, maa ngi koy sant di koy gërëm, parce que boobu léegi moom moo may jàppale.
Moom Ousmane Sy.
Waaw, moom moo may jàppale. Kon aw ma fayam.
Macha Allah.
Combat bii nii daf ma si jàppale lu bari.
Ndeysaan.
Di woo nag ñëpp, di sant ku mel ni tamit Babacar Xuma ak Paco Boy, ñaar ñooñu aw ma seen fay, ay doomu Tëngéej. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant sama xarit Madior yee, di sant ki nga xamante ne mooy Zambola mu Tambo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant aussi tamit ki nga xamante ne mooy kenn su ñun, muy Gora Baye Ma Sey.
Goro Baye Massey.
Gora Baye Ma Sey, président Tarkinda social fondation men, maa ngi koy sant di koy gërëm.
Macha Allah.
Di sant ki nga xamante ne aussi tamit muy grand laay bi nga xamante ne tey mooy def sport. Waaw, beneen bi may jagle laat di koy waxaat mooy samay xarit. Samay xarit maa ngi leen di sant. Di sant aussi tamit sama xarit yi nga xamante tey ñoo ngi si prison yi. Waaw, maa ngi leen di sant aussi tamit, di am fierté ku mel ni Papa Demba ak Sirif. Papa Demba depuis ñu nekk booy ba léegi ñooy ànd. Waaw, sama xarit la, maa ngi koy sant di koy gërëm. Di leen woo nag, di leen wax ne jàmm gën ak li ko wër, guy ga tëli maam jaara, am ngeen combat. Jag saa waalo, combat bi waalo waalo laa ko delloowaat.
Waalo waalo.
Waaw, sama combat bi passé ñoom laa ko tuddee woon, mais dama ko tuddee waat waalo waalo yi.
Ñu mbokk.
Xam nga jàmm gën dafa am benn koñ bu ñu naan jak saa waalo.
Sa waalo waaw.
Waaw, mu nekk loo xamante ne lu jiitu ko ñun.
Seen
Waaw, mu nekk dëkk boo xamante ne si jàmm gën, ku leen xam-xam leen ci fulla, ku leen xam-xam leen ci ngor, ku leen xam xam leen si njàmbaar, xam leen ñu nekk benn.
ñun ay bañkat lañu.
Ay bañkat lañ, lu ñu song dañ koy daan.
Dëgg la.
Waaw, sama combat bi passé ñoom laa ko tuddoon sama diggante ak Papa Sow, mais Lac de Guiers ñëwaat, ma amaat combat man ak Lac de Guiers.
Ndeysaan. Ah mais lag neen tamit waalo waalo la di.
Waaw, mais Lac de Guiers moom si jëmmu boppam, moom tur ba la fa moom,
Ah
moom lag ba rek la moom.
nee na ndox mag lépp moom moom.
Waaw, mais lay wala ngaan man maa ko moom muy waalo.
Yaa ñun yaa moom sama boor boobu.
Waaye déggoo li ma la wax sa waay, man bu ma demee mala rek su ma neexee damay toog.
Xam nga man la.
Waaye yow sa waay doo bàyyi. Man samay xarit yi ma fondoor depuis, man samay xarit yi ma fondoor depuis ma nekk xale, ñoom lay àndal gàmmu Tiwaawoon, seen oto waalo waalo yi laay dugg lang ko ba Tiwaawoon.
Bëgg na waalo de. Ndeysaan.
Ñoom lay àndal di bëre mbapat, muy ku mel ni kulu ak ki nga xamante ne tey mooy ki nga xamante ne tey mooy xunaa, ak ki nga xamante ne mooy Ali Fall ak Ayawar waareen bi.
Xanaa
Ñooñu ñu ñoo àndandoor depuis ñu nekk booy ba léegi.
ngay dem.
Dégg ma? Waaw, dama lay wax rek pour wax la lu jiitu ko tey laa la wax. Kon man xam ma mun a génne ci waalo waalo.
Tey bu ñu demee ci ngéwél noonu laa lay waxee. Yaa ngi dégg chaque jour fu ma des fois dama naan sama sëtu dogo laa. Parce que ñooñu dama dund ak ñoom, dama dund réalité. Diamaguène dafa am ay koñ yoo xamante ne, am ay mbedd yoo xamante ne ay xeet ñoo fa dëkk. Ñii ay njaago lañ, ñii ay waalo waalo lañ, ñii ay séeréer lañ, dégg nga, ñii ay joolaa lañ. Kon Diamaguène maanaam jamaa la. Am na lépp, yaa tout, ñun am nañ lépp. Barke Serigne Bamba. Beneen bi di woo sama mbokku pël yi. Pël yi bu ma ko waxee dinaa woo Fora, Caatu Fora. Waaw, Fora moom paa yëpp maa leen di woo. Di leen wax ne maa ngi woo waa Fora, di woo waa Seras. Waaw, paa yi nga xamante ne gan ñoom ñëpp maa leen di woo si combat bi ñu jàppale ma si. Waaw, Jibi Ali, grand Jibi Ali mooy président Fora. Foofu ñun waa ay ñoom grand Ifra, grand xamul ma la, ay Papa Sina, sama patron Michael, ñoo ñëpp maa la Sambari. Waaw, ndeysaan Sambari kenn du moom. Ay lay pataay sama grand frère, sama nijaay. Maa ngi woo daal ñëpp. Sant sama xarit yëpp. Di sant Fallou. Waaw, Fallou maa ngi koy sant. Waaw, Fallou ku baax la. Fallou ku baax la. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di sant sama xarit yëpp, di sant wëcc DG. Waaw, ki nga xamante ne gis nga seetaanul booy jaama gëni. Waaw, day waaw jël booy di leen xamuma la. Di sant ñëpp daal, tali maam jaara jagsaaw guy ga ñëpp maa leen di woo, xam lu ma la. Waaw, maa ngi woo ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, tawfeex. Waaw, sumbi njuli yi tamit ñun dinañ def kasak. Waaw, parce que temps yi ñun dañoo jëloon xale yi jàmm gën yi bari dugal leen lël. Waaw, samedi la, n'est-ce pas? Samedi ah.
Samedi mooy kasak bi, dimanche dañuy summi.
Waaw, dégg nga. Waaw, Gora kaay exil seen mag mu toog. Waaw, kii moom mooy suñu président fondation, mooy Gora Baye mu sëy. Waaw, muy jëf-jëf yu rafet di bi ma nekk booy kii ñoom lay àndal, moom ak Abdou Khadre ak Gab, aw ma seen fay poste Thiaroye. Mais kii moom mooy tey suñu président ki nga xamante ne tey mooy social bi nga xam ne moom la ñuy def muy fondation bi. Temps yi passé ñu jël ay jeunes yu bari jàmm gën dugal leen. Waaw, 106 xale ñu jël leen dugal leen néegu góor. Ba yàlla def ñu war a sumbi samedi bi lañ leen war a defaral kasak. Mais ñoo ngi invité ñëpp te pare nag man waa jàmbaar laa ci àndal. Góor a dina ànd ak waa jàmbaar ñëw. Waaw, ñu kasak affaire bi lundi, xam nga ma la, dimanche ñu sumbi. Waaw, xaaral ma jox ko si tuuti.
Lan ngay ban leeral ngay def si loolu?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante yàlla di julli si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar ñëpp si màggal gi, di leen wax ne kontaan nañ trop vraiment. Yàlla nañu yàlla nangul suñu màggal ñun ñëpp ci barke borom Touba. Waaw, comme ni ko Siteu waxee rek, moom daanaka wax na lépp te li mu wax man awma leneen lu ma siy teg. Comme que dañoo dugaloon ay xale néegu góor 2 semaines 3 semaines ci ginnaaw, ñu war a simmi aussi dimanche, mais samedi ci guddi dañuy def kasak jàmm gën. Waaw, di ci woo nag waa Sénégal yëpp, di ci woo ñëpp, képp kuy artiste rek ñu ngi la ciy woo. Waaw, ba ku bëgg a dund kasak, waa Jonwaar dañuy ñëw, waa Diofior ñoom ñëpp dañuy ñëw dekkal cosaan aada, ñu bégal xale yi, wan leen ne cosaan ba léegi fa mu nekkoon jógu fa. Waaw, te vraiment comme lii mooy première édition bi, di ñaan yàlla ñu ñaanal ñu jàppale ñu mu nekk yeneen édition chaque année ñu koy def, parce que affaire bi bi mu amee daf ñoo mujjee dépassé, te am nañu ci bëri ñoo xamante ne dañ leen mujjee renvoyé ba année prochaine. Waaw, parce que jour boobu di 6 heures du matin lañ ko commencé ba 21 heures si ngoon. Après mujjatu ñoo am espace beeg xam nga li koy mottali, mais yàlla def na eggale nañ ko ci jàmm ak salaam. Alhamdulilah, di ci woo ñëpp nag samedi le 9 kasak bi à partir de 21 heures 22 heures lay commencé. Incha allahu rabbi dimanche la ñuy summi defal xale yi fête. Waaw, ñu ngi koy defee ci arrêt am bi, juste lañ koy defee arrêt am bi, fa lañ koy defee.